Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Maktoum Prod.
Adduna du yaatu mukk, nit ki ci boppam mooy yaatu. Boo yaatuwul foo ne mu xat, lu mu rëy rëy. Boo yaatoo foo nekk mu yaatu, lu mu xat-xat. Moo tax ñu ni boo séddee néeg fanaan, boo séddee néeg fanaan, sédd biir lekk, am na loo war a séddaate, mooy xol, bàyyi ko mu jëm ca paranteeru boroomam. Waaw, moom rekk yaatu ci moom. Moo tax ñu ni ñaar ñaar jaaxal na xukamaa yi, ñaari nit ki barele xaru. Ki barele ba noppi xaru, ku jaaxal na xukamaa yépp. Ki amul te wóoluwul Yàlla jaaxal na xukamaa yépp. Waaw, ndax am-am pour liggéey la, kon nag bu taxee nga xaru dégguloo ko, amaguloo itam Yàlla lay woon boppam, boo ko yaakaaree rek di nga dem ba mu bett la. Moo tax ñu ni jikko ak jom jiitu na lislaam ci société arab yi. Jikko ak jom jiitu na lislaam. Da wax la ni nit ba mu ànd ak Yàlla yàgg na, booba diine wàccagul. La Walid ibnul Mughira waxoon, mag ñëpp dañ ko attaqué. Boo moomee ni ñëw mooy tuur yi ngeen di wax, tuuru ataay yi. Boobu tuur dafa am, waaye du tuuru ataaya yooyu ñuy naan ba jékki-jékki duñu mën a wàññi ñaar wala ñett. Booba yooyu moo xewoon. Wallahi ndeysaan, mag ñi nag ni ko dañ lay atte ci pénc ma, ndax ku moome ñëw ñëpp naan, yow boo ñëwee dégg nga may nit ñi ñu naan te yow doo naan, duñ ñu wax lu tax. Mu ni laa ashrabu abadan maa yashrabu aqli. Waaw, te booba lislaam ñëwagul. Waaw, laa ashrabu abadan maa yashrabu aqli. Waaw, dara amewu ko barke ci li muy war a naan ba tax ma naan la nga naan sama xel, duma ko def. Naan gi kay neex na, waaye yaa ko ëpp valeur. Waaw, bu fekkee boo ko naanee mu naan sa xel, nga wëcc ko fa. Moo tax jom jom rek la. Waaw, du juddu du leneen. Jom jom rek la, du juddu du leneen. Ku defee ni juddu la juum nga. Ñëpp a yem ci juddu, ñëpp. Abuhumu aadamun wal Ummu xawaau. Ku mu neex nag nga génn ko, nga ni sama maama fi nekkoon, sa maam man ku ko jur acca. Waaw.
Maktoum Prod.
Yow koy yéegal rek, boo yéegee daa dem ba ca Aadama. Waaw, nga jëlaat beneen, daa yéeg ba ca Xawa, nga xam ne yàgg ñëpp a bokk, ñëpp. Waaw, moo tax ca bés ba metti na, ca toolu xare ba, kenn ku ne di way sa bopp. Wallaay, ba sang bi sax war fa sa moowule jaabal ko, mu di Sayyidina Muhammad. Wallaay, ku nekk ngi tëgg sa juróom-ñaari maam, sa fukki.
Maam, sa 30 maam, tey may def nii, may def naa, di wane yaay kan. Mu rëppatal rekk tuuti, waññee ko, xool leen, romb leen, xam ne it ñi ñépp tey dinañu joxe seen bakkan ngir baatam. Waaw, kon nag bu ñépp woyee seen maam, seen maamaat, seen juróom-ñaari maam, wane ñooy kan, fu ñu toll, lu ñu mën, moom it rek na ca sànni ñaari baat, ndax nee ñu woy wu dëggu du yàgg, woy wu dëggu du yàgg. Ko dégg muy taggaate bu mujj muy wanaasu rek, am na lu des. Wala ko wax. Waaw, am na lu des. Waaw, mu romb leen rek, ñoom ñëpp ñu xaw a am kersa, waaye rek mu ruuma ndaat dal di wax ni ana nabiyu, ana nabiyu la kadib, wallahi ana ibnu Abdil Muttalib. Waaw, mu setal ci bu jëkk bi, bu ñaareel bi, bu jëkkoon tudd bu jëkk ba rek xëtu Yàlla waddal. Waaw, bu tëboon tëb ni may doomu Abdul Muttalib, xëtu Yàlla ba dal, waaye dafa tëb tëb ni may yonent bi. Waaw, yàlla ko Yàlla baale bu ñaareel ba. Waaw, ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, sañ na ko nag bu boobaa, waaye ñaari baat rek la. Waaw, waaw, ñaari baat rek la. Way bu dëggoo piir du bare. Waaw, way bu dëggoo piir du bare. Dañu nekk ca daara ja di fa jàng ci àlluwa, wallaay lañu daj kenn daju ko ci kaw suuf. Wallaay ndeysaan, suñu sëriñ sa soxor lool, amuñu àllarba, amuñu alxames. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, di jàng timis, di jàng gee, bu ñu mayee 3 waxtu yi nelaw, bu 3 heures ñu jóg di jàngati. Waaye ndeysaan nit ñi Sénégal gii ngay gis, ci la nit baaxe, ci la nit gore, ci la nit gëme Yàlla fa tabarakallahu, yal na fi yàgg. Kenn xamul sax lan la, Yàlla ko bëgg noonu. Waaw, duñ la rombee ci buntu daara ji, ku nekk daan la wax soxlaam, ngay xale yu tuuti. Ndeysaan benn mbokk jaar fa, nuyu ma, mu ne man maay sa baay Mor Gueye Peer. Ndeysaan ma nga amee sama àlluwa ni pat, mu ne ma sama fas wii mu nga jëm ci course ba di rawante ji, te dama bëgg mu raw. Ndeysaan ma ni pat rek, maa ngi ci àlluwa ji, xaw ma sax li muy wax, ndax maa ngi xalaat léegi sëriñ bi génn fenn te mook malaaka la yemale. Wallaay ndeysaan mu dem dellu si, dindi 600 jox ma, ni ma fas waraw na. Ndeysaan.
Maktoum Prod.
Ma dem kër Mahmoud Taxa, jënd fa piisu basin, jënd fa dàll dubal talon, jënd fa butéelu zikki, indi jox ko góor gi. Waaw, Cheikh Al Khalifa. Man nattali ko affaire ba mu rëy ci moom lool. Wallaay ndeysaan mu wax ca lu ne. Waaye bu nu masaan toog foofu ci ne muy xam ñëpp, ku nu romb rek dootoo dem, foog nga jaar fa ngir Yàlla ak yonent ba xam góor ñu baax ñu nekk ci Tiwaawan rek. Wallaay te ñun ñuy xale yu tuuti, pour wax la ni fii ci la xol piir nekk, Yàlla na fi yàgg. Waaw, ndeysaan am benn jigéen boo xam ni daf ñuy romb, ñu naan ñu kii seen tante la, ñu ne kii seen bàjjen la, nangam. Waaye bu ñëwee ñu yor sunu àlluwa di ko seetaan, ndax dafa mën a daagu ba mu ëpp. Walaay ndeysaan daag ndaag la dafay rafet, Te mu tëxët tëxët. Ñu dégg nag ñu di ko way. Waaw, ndeysaan, mais ci àll yi ñu bind way ma di ko jàng. Wallaay, kenn mënu la ko nettali, dañ koy nëbb nag. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Moo tax ma ni la woy bu guddee rek daf fekk am na lu des. Wallaay dafay gàtt. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu mel na bële sax wàllu aada la, bii wàllu xaqiqa la. Waaw, nu dégg mag ñu baax ñooñu di jóge kër jëwriñ di wax ni xujja dooki lingéeroo, ñu ne xujja maa Sàmba, mu jeex tàkk. Waaw, doy na. Jigéen kay bu dee lingéer sës ci buur, doy na. Waaw, waaye rek way ñaari waxtu am na lu tardé. Waaw. Moo tax am na lu tubaab yi faral di wax, mel na ni kaf la, waaye rek du kaf, ndax ñoom ñu dégg àdduna lañu, te lu ñu bokk nit la ca baax xam nañu ko. Ñoom lu ñu bokk nit la ca baax xam nañu ko. Tubaab yi dañoo faral di léeb te jële ko ci arab yi.
Fa tabarakallahu macha allah. Tubaab yi dañuy faral di léeb te jële ko ci arab yi. Ban léeb la ñuy faral di léeb te jële ko ci arab yi? Mbokk yi, tey moo nekkoon sunu cinquième partie ci conférence su maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba mu doon amale ca kër jëmb 1986. Ñu di leen dig daje ci sixième partie bi, incha allahu taala. Ñu fas ko yéene doore ci léeb bi tubaab yi di léeb te jëlee ko ci arab yi, di léeb bu yéeme te am solo lool. Ki leen di présenté écoute bi di seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, fii ci seen label Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.